Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi jàkkaarloo ak ñun ci Lamp Fall, te mu bokk ci jumtukaay yi nga xam ne day liggéeyal Serigne Touba Cheikhul Khadim ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey noo ngi fii ci Thiès, daayira Maraaxib, daayira bi nga xam ne moo nekk fii ci kër Baye Ousmane Gueye Xasida, te ñëpp miin ko, muy koo xam ne liggéeyal Serigne Touba rek moo yitteem ci xasida yi. Di ñaan suñu borom doole ko fay yàggal bu baax a baax te wéral ko ba kàttanal ko ba lépp lu mu yéenee liggéey ci Serigne Touba suñu borom jàppale ko ba lépp mu def ko te ànd kook sagoom, ba naal yëpp mu yeggale ko ba naal yeneen i naal te ñu ànd kook moom. Di siyaar baax mbooleem waa daayira bi, kuréel gi ñu fekk yëpp ñuy durus xasida, di ñaan ci barkeb xasida yi suñu borom defaral ñu sunu tey ak sunu ëllëg. Nu fas yéene nag tey maanaam sàkku ci ay kaddu yu jëm ci soññee, ndax soññee moom naka jekk ci yoon wi, ku ne xam na ne am murit day bëgg ku ko soññ, rawatina koo xam ne fekk woon na lenn ci démb te man la caa dimbali ngir nu xam ñun ñii di ay ndaw fu ñuy teg sunu tànk ba lii xew ci yàqu-yàqu jamono ak gàllankoor ñu mën cee mucc. Loolu moo taxoon tey ñu ñëw ngir fas yéene sàkku ci moom ay kàddu yu soññee. Baye Ousmane, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatulah. Sëñ maam moom maa ngi sant Yàlla ak Yonent bi, Sëñ Tuubaa bu baax ak Cheikh Ibra. Boo nee Cheikh Ibra sax ndimbal la ci man, ndax sama baay, sama waajur mbaa samay waajur ñu yaakaar Cheikh Ibra Joor la, kër Ibrahima Joor, Ibrahima Fall la fa ne. Ba tey boo dee ci fa ñuy denc ñoo den ñoom ñaar. Soo wee soo xamul Cheikh Ibra Joor te Cheikh Ibra rek kay dugg. Waaw. Ci biir loolu nag, lu mu feex fii waxee na ko ba jàll, mbaa ñu waxaat ko ba jàll ci ñii toog ak ñi dul ñoom. Léeg-léeg ma dégg wo tagwaay lool te mu wóor ma ne booba kooku judduwul, mbaa waajuram judduwul. Léegi nan xam ki li nu am lan la. Boo ne nan xam li am lan la nag, nan nu àndeeg sëñ bi rek la jublu. Ndax ngeen fii sax ba nga xoolee ci nga ma bind fi ni sëñ bi rek kay sëñ bi mi ngi nii. Sëñ bi rek kay sëñ bi. Ndax li tax koo ma doon di ruugoy nooy yi réew mi boo dul jaamu tubaab bi tey, Sëñ Tuubaa tax. Gannaaw sëñ bi amal na nag loo xam ne jafe na te noonu am na maqaam ma daraja ni nanga kii moo nu ko may. Ku dul Sëñ Tuubaa, koo fi tudd ku Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa nu ko may. Lu tax sëñ bi ko wax ca Ndar, am naa document yoo xam ne professeur Omar Ba ca université moo ko def, waaye dama koy topp ba dem ci Jeewal ji ma am ci kumpa, ma takk sama ndigg, sol sama dàll, jóge Mbakke Bari, xaw ma fu tey mujj a war aw fas, xaw ma ko. Lan ma ko yeggalee Ndar, daa du saxaar mbaa dañ ko boot mbaa lu mu doon moo na Ndar. Ma dem ba Jeewal, ñu ne ma fii bu fi xëyee Kokki kan maayam sëñ Bassirou Mbacké, sëñ Matar ma Jóob foofa la fanaane. Te suba si ba mu xëyee La ñëw Louga jël saxaar fa la mujj ore force. Mu ne waaw, bu ma wàccee Ndar lu xew? Ñu ni ma ah day wuli kër ma suur suur day wul kër ma say mayte wadde wadde yooyu def ñaara kay day dul seen kër. Kër am na xodee ci ngir mu càllaloo ci yonte bi fa la day may ko topp rek. Moo di ay ma béy de boobu moo doon imaamu ratib ba. Ku ñëw moo yegg kër gouverneur. Moo di ima béy ñoo ko mën a ñëw ci kër Ahmed Khoureychi bu teel sëñ bi ko loolu nga yëg ni noo ngi fi rek saa bu noo dee jóg di ko am. Ginnaaw buñ jullee tisbaar mu ñëw ku mosaan di wuutam ci 80 ya fa nekk ak ñett sëñ Tuubaa ñeente leen moom mooy jiitu ki ñuy woo topp ca maamunam topp ca. Bi ne ba di jóg bëgg a dem sëñ bi dafa cof mbubam mu geesu maa Ceerno ko dellu ginnaaw mu dellu sëñ bi kenn jiitu ko ba biir kër góor nu kenn néewul ma ko yóbbu. Ah maa ngi xamuguma ko man. Mu dem ba mu dee ba dugg romb ñi saal bi nii tànk ndeyjoor ci biir gouverneur tànk càmmoñ ñëwagul. Moo wax ni ko nii wax na waxtu bi jot na teg ko jot na déedéet. Lislaam ko lislaam li yonent fi yoroon moo ko di fii laa yem te yaa koy remplacé. Foofa la li rek génne ci Mohamed ñëw ci loxo.
Mooy ndono la.
Mooy ndono la. Mu dugg daal daal maam Thierno sat la mu ñëw moo roor ci bureau bi. Góor noo jóg taxaw korosé loxoom noonu lañ ko bindee taxaw di xool rek mu def ñaar rakka yi ñu dundal ba léegi. Moo ne ñaar rakka yi bi nga dundal ndax am na juma, am na jàkka, am na yiliman alim jee fa wufa ah waaye ñaar lay dundal ba léegi de. Waaye yowoon fu mu ne ba mu yeggalee ñaar rakka mu gees maam Thierno ko toppatoo kan mooy yittewoo ci fere yi. Man doon lay ci mbind ñu ko ñaari wo entreprise bu ñëw nangam duute xaw nangam. Moo tax ma de wax lu gouverneur ne ko loolu lay laaj kenn mu yittewoo. Day laaj kenn mu yittewoo. Gouverneur du moom amul lu may laaj, man maa ko war a laaj. Laajal leen ma ko ndax dëkk kër nga mu jógee soo fa demoon tey nuyu ma ko tegguma ko ñaan ma ko benn autorisation am naa droit ba dem ba ma tamit. Sëñ bi ko ki bind kenn kee ki digle kenn kee ki tax nu jëf kenn kee man nangu nga bañ di nga ko xam. Ah. Noona lee taxit ah noo ngi koy tuub ci ñu ko sañ wax jigéen mat a bàyyi xel. Man dama ca mbind ma dana kii soxnaama kii de secrétaire mooy jigéen la waaye ko kaa ko ni Kii boo ko enquêté ci biir mbooloo mi di sotti. Fayal bi lu xool bi mu dugg ci gis naa ko. Bi mu dugg ci bët bi roosee ndox ci bërëb bi teguwul kenn yëgu sax noo ngi fi. Ba jil jilem xam de sax fu tere wala des ko tere. Kon nag danga koy yóbbu feneen. Am nag fa jàkkaarloog bi borom Ndar te nañ ko bindee. Sëñ bi joxe ab góor na joxe ndigal ñëw ko foofa ak benn chaise, benn table. Secrétaire bi jigéen boobee daal di ab kenn jox ko genn gone góor ku bokk ci ñoom foofee, jox ko ab kenn ni ko boo demee lu sëñ bi wax bind ko fii, lu góor na wax nga bind ko fii. Ngóor si xool yow xam jëf te buy bind fenn, di tomb ji bind fenn. Ma ko am moom luy numéro ndax fii daa jum fi moom lay mu ne quatre posé quatre ci teel siiw teel a quatre siiw. Mu ne ko am fu ñu bind, mu ne ko waaw, daa bokk ci ñu njëkk a woo, daa mujjee ñëw mu ne fa fii ñu war a bind quatre, ñaari bind mat a bind quatre. Bañ dee fa ba góor na fa mberoo mu daal laaj sëñ bi moom moo laaj maa ceen ko nem ko waxam loolu waxal fee. Mu ne ko dafa li bi di indi fii yow ñeenteel sëñ ni ko doon naa ci ñaar, loolu sëñ bi ko moom, sëñ bi ko doon naa ci ñaar mooy quatre, sëñ bi doon ci ñaar. Góor na ne ko lu jublu, mu ne ko li nga ko xam, mu ne ko yow yaa koy xam, waaye naa leer day la joor jaar na fi lii ngay jox amul ndam, maa fi jox amul ndam, sa moto amul ndam, ma tudd ñu ma war a tuddee ko. Comme yéen ma yow nag nga ne lii, mu ne ko lii ma la wax du manqué, ne nga ñeent la doon naa ñeent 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 trois fois quatre 12 mooy juddu yoon bi nga amaat mu ne. Mu ne ko nag quatre ba sama quatre boobu day feeñ ci at mi muy weer, mu feeñ ca fan ya, kon mooy weer ya mu weer mooy avril, fan ya mooy 4 avril, 4 sëñ Tuubaa muy 12 mooy juddu yonent bi. Ne ki gëm at ma ne di ko barkeel ci Muhammad lu tax. Kon bu nu amee indépendance loolu la tax, loolu moom mooy indépendance. Dara luy la mën a wax daan dox kat ba tey man maa ngi ci biir na munoo demoo lu Sëñ Tuubaa, munoo jaayoo lu Sëñ Tuubaa, du ma am dara lu may def lu Sëñ Tuubaa. Waaye nag bari na yoo xam ne dañoo dugg ci mayu Sëñ Tuubaa, xuus ci ay jagleem te war na xam nu mu toll. Tey Badara loo doonul dara kenn dul ci tudd. Am déet? Ah déet, nan te xam noonu am déet.
Noonu la kay.
Loo doonul dara Kenn dul ci tudd.
kenn du la ci tudd.
Bu demante Nimsaat ñu fa tëdd ñëpp xeetu yontu lañu, ay tëdd kii na nga fa tëdd ñëpp ñu baax ay tànneef, wante Sëriñ Ba ba ni ko Yàlla déggum ko Nimsaat. Te diw wax ba ni ko Yàlla man dégguma ko. Bu ñu jógee fa mu dégg ca Nimsaat ba ñuy dem réew mi te moo dem tarixa yëpp laa wax nag fu dul Tuuba Kenn kuñ fi nit yow Yàlla jàmm jëkki mucc xawma ko. Am déet. Kon bu ne Sëñ Tuubaa ka ka wax ne ci biir mbooloo mi ànd na mbooloo mu doy di seer ni ñëpp moo ko Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa toog di dégg moo ko waxati ko waxati ko tey mu ne xaju ko man de ko sutural diine. Ah, tey yii de ko mbooloo xawma ko, ko sax xawma ko, ku te mooy Sëñ Mbay Saar. Bañ na ko waa kër Sëñ Mbay Saar yi itam nag dem waa kër Sëñ Tuubaa ñëpp sutural lañ Mbay Saar. Tey bañ ke gor maa nga fa waaye déggoo te Moussa tur Mbay Saar. Ah, tubaabel bay kay gor wóor na Yàlla ma ni maa nga fa tubaabel kon waaye déggoo tur Mbay Saar de. Cheikh Abdoulaye féetoo ñeeb ragal dégg mu Mbay Saar. Cheikh Saar booy dem ba xel koom déggoo tur Mbay Saar. Xam nga lu ko sababa ci li ma gis ñooto ko sëñ Basiru mi nekkoon yi man ca jàkka Njaaréem ci moom daa ca aw kayit woowu moon na ko mu ne waa kër Sëñ Tuubaa sax dañoo fekk Mbay Saar ba duñ ko liggéeyloo doo dee kenn ku woote ko woo ndax bis ma wax Sëñ Tuubaa loolu Sëñ Tuubaa ne jàpp leen ko koy jàpp mu cof suuf def ci bëñ nga Mbay Saar jël suusa di bëggaan soo def ko jaase ko dem ca marché ba béti bu mu jàpp suy rek mel ni ay yëpp ma ñëw yenu marché ba ba ko boobu cercle commandant cercle moo am ba commandant cercle porte ko plainte ne daa ko tawaxal Njaaréem su bakkan su googee andi ñetti bagay xaalis mu del su teg ko te ne ko da ngay doo Yàlla wax ko mën nañu. Ah, ci guddi gi mu bët bi te Mbay Saar xëy dongali ngee moom loolee tëgg fecc ba ñaq penc bi dina ñëpp nga ci àll bi ñi dem ni wut tool ya. Sëñ bi ni ko jàqal ita sa xaal ji moom yéen na lool de, sa xaal ji moom yéen lool de. Mbay Saar xanaa yëgoo bindi fi de bëri wu ñu fi de. Ma ko ah de suma kenn de. Ma ko waaw xew sa wàcce ci juróom-ñaar samaan yi de di juróom-ñaar soom yi di xew li kese ñëpp xëy dem Yàlla nga ne fii rek di saal yi. Mu ne ko loolu mooy la man daa dégg ko arab de xaal mooy lan. Mu ko wala fa am ceeba li ko su mag ñoo dañ soo ko seblu ñooñu mboolem kër si Yàlla te dañ ko soo ko seblu. Sëñ Tuubaa ne ko yow kañ nga seblu? Mu ko ba tey fa ma neexee du fa, fa bàyyi ne du fa, maa ne fa du fa, dëkk barab ma ne du fa, ma ñëw fi ci bu am ma ñëw fi ci tal saa wax seblu fo ka nga ci muy ba laa say loxo laa seblu te dootuma ko manqué. Te Sëñ Tuubaa ne may dugg ci bi ne këpp ne ba waaye mu génn ko ah Mbay Saar di góor ni ñëpp te doo góobi ngóot. Ay ko xam ngóot ngóot waaw mooy tool waxee dem may bay fal-fal waa ngay ñëw naan ko muy kukk loolu mooy ngóot. Waaw Mbay Saar di nga góor ni ñëpp te doo góobi ngóot. Ah yàq waa de.
Xanaa Baye Ousmane, tuuti rek ci lu ñu mën a leeral ci jëmm, ndax dañ mag ñi dañu daan wax ne ku mel ne sëñ Thierno Diouf sax déggoon naa mu ko daan wax, ñu ne jëmmi sëriñ bi moom boo ko mosaan a gis jëmm ji, maanaam comme ñuy wax naan dañoo jàkkaarloog sëñ bi di wax, am na ci dañ daan wax ne sëñ bi jàkkaarloog moom xool ko sa ñaari bët sax yombul. Ci
Waaw, la moo di lii ma leen bi ma sax bay ak seenim mu laaj ko ndax damay dem ca àll ba ca gore ya boo demee jàng Alxuraan, sëñ bi ko Alxuraan da du ko jiitu. Sëñ bi wax ni ko Alxuraan da du ko jiitu. Nee na fi ma toog ëtt yaatu na, sëñ baa ngi toog ci ëtt bu set bi yaa bu set lool. Sama baay sëñ raam wut sëñ bi, ma toog di xool, waaye fekk ko daa mel ni man su fukki bëri ko daa mujj sama loo sefa noor ci xool mi ko, waaye bu doon benn bëri képp rek jar na ko. Walaay wa bi déedéet, woma boobu de.
Xanaa du ñàkk ñu yëkkati wenn bëy sax.
De waale wa bi wax fi li man yaqraw saani sax bi kulli saman. Yow Yàlla ke sama téere bi ko yor ko jàngat jox ko xam na war a mel parce que ngi Yàlla noonu kun jamono am ba ku mu àdduna jeex kooku moom bakkaar.
Maraaxib.
Waaw, waaye wa bi wax fi li man yaqraw saani ko jàng saani sax bi kulli saman.